للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen jiitee ñu toog fii tey suñ kanam kilifa Sëriñ Abdul Karim Mbakke, xalif Seex Abdou Aziz Bara, ak njabootu Seex Abdou Aziz Bara gépp. Ñu toog ni tey, ñi teewul, ñi leen fi teewal ñu ngi fi. Jotaay bi ñu daa ko amal fii tey, ñu woote waat ko di ko amalat, muy bis bu ñu fàttaliku Seex Abdou Aziz, di ko sant fii ci pencum Guy Mbind. Ñu daa ko def nañu ko daa defee, am tuuti ak coppiku ndax xat-xati jamono ji ak xew-xew yi ci xew. Ñu bëgg kenn ku ci nekk foo nekk nga am pas-pas def fa sa màggal bu wér ci jàng xasaayit ak alxuraan ak bernde, loo mën nga def ko fépp fu ab daayira nekk te xam ne daa nga liggéey ci màggal gi dara. Bu bis baa na nga yebal ñaari nit ñu andi seen addiye, ndax di woyofal gi wàññiwul dara ci addiye ñu daa joxe moom. Addiye nañ ko andi, sëñ bi dina fi nekk, ku ñëw andi sa addiye ñu jëlal la ko. Nun bokk taalib yi nag, nu xam ne lii buñ koy def noonu lañ koy defal, ndax noo daa jànkoonteeg coono yi, di jànkoonteeg baas yi, di jànkoonteeg yëpp. Gannaaw nag dañ ko wàccee, nu war a futti ko rek ñëw ci kër gi. Nun ñi fi nekk, nun nan ñëw ci kër gi, nun jàng fi alxuraan, wàccee suñu xasaayit, ndax dañ ne kenn ku ne foo nekk na nga ko fa defee. Kon nag nun fi la nekk. Kon beneen daayira bu ci nekk fa nga nekk, nga xam ne ndigal li mooy nekk fa nga nekk, jàng fa la nga fa mën a jàng, def fa say ñaan, yónnee sa addiya mu ñëw ci sëriñ bi. Kon nu doolee góorgóorluwaat, borom daara kaamil yi, kenn ku ci nekk fa nga nekk, la nga daa jàng loo ca mën a yokk na nga ko yokk, waaye bu ca wàññi dara. Te kenn ku jàng ba noppi lim ba na nga ko yónnee nañ ko daa yónnee, bu ñëwee dañ ma ko jox, maa ngi fi.
Koo xool jotaay bi xam ne bis bu tedd jub si na, bis bu ko tedd jub si na. Njabootu Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké, ni ko sëriñ Abdou Aziz Lo waxee rek, ñu ngi ni toog feggoog sëriñ Abdou Karim Mbacké, yal na sama borom guddal fanam ak mboolem njaboot gi. Di soññe ni ko Cheikh Abdoul Aziz Lo waxe, mboolem fi taalibe nekk, rawatina nag dongay daara yi jaaroon ci daara ji di sàkku ngërëmal sunu borom. Kenn ku nekk fa nga nekk ak sa njaboot, ñu fàttali ku tedd kookee ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, julli ci nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i bernde. Niñ ko daan defee rek ñu defee ko noonee. Di am mbégte bu baax nag, di sant sunu borom bu baax it, di jot ci cantu sëriñ bi ak ngërëmam ci mboolem njaboot gi, ni ko Cheikh Abdoul Aziz waxee. Ne sëriñ bi nee na ma ngi sant jëwriñam Cheikh Abdoul Aziz ak mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Nee ma ngi sant sëñ Moustapha Mbacké ak mboolem njabootu sëñ Modou Bara Mbacké. Nee ma ngi sant sëñ ak njabootu mboolem sëñ Bara Mbacké. Di sant sëñ Aziz ak mboolem njabootu sëñ Fallilou Mbacké ak mboolem njaboot gi yëpp. Ne sant na leen, gërëm na leen. Kenn ku si ne fa mu war a taxaw fale taxaw, fale teg tànkam. Loolu nag ñu ngi ci am mbégte nun ñii, di sant bu baax a baax Mbàkke, di ñaan sama borom bu guddal seenu fant, dafa leen wér, ndax ku tedd ke lii rek la doon ñaan boromam. Cheikh Abdoul Aziz Sy lii rek la nekkoon, wuufu njaboot gi yëpp. Bis bi set nañu nga gën a xër ci fas yéene sës rek ci awlu asmiya, te mooy saaba ya. Bis bi set nañu aw ci yoonu kër yu tedd yi, te mooy àjjana, woo mataale seen njaboot bu ñu am genn gàllankoor. Wayan takkoonu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minaati. Mbàkke, yéen seen fan gudd. Wayan takkoonu sababal xufraani mahal bi saaraati madabal ismaani. Mbàkke, yéen seen fan gudd. Wayan takkoonu sababal kamaali yi fi ali yaar bi fi maali. Mbàkke, yéen sama borom guddal seen fan te defe leen wér.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu mboolem sët Sëriñ Abdou Aziz yu góor yi ak yu jigéen ñi, di leen soññ it ci bis bi nga xam ne moom lañ daan defal suñu maam mu Cheikh Abdou Aziz Bara. Ren nag mu war dëppoog le 9 juin, incha Allah rabbi. Ñu ci woo bépp doomu bépp boo koo xam ne sët Sëriñ Abdou Aziz nga, di ci jiital Sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Modou Moustapha mu Sëriñ Abdou Aziz, ak Sëriñ Modou Bara moom sëñ Xaadim Modou Bara, ak mboolem sët yu góor yi ak mboolem sët yu jigéen ñi. Di leen wax ne bis bi nga xam ne moom lañ daan defal Cheikh Abdou Aziz di ñëwaat na, ñu waajal ko nag. Ren nag dafa am benn soppi, benn ndoxalin boo xam ne moom lañ ko doxal, moo dañoo bëgg kenn ku nekk fa nga mën a nekk nga sasoo ay kaamil yoo xam ne na nga ko wàccee, ñaanale ko suñu maam jooju muy Cheikh Abdou Aziz Bara, ndax loolu rek moom mooy li nga xam ne moom lañ dese ak moom.
Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, idaa maata ibnu aadama inqataa amaluhu illaa min salaasin sadaqatin jaariya aw amalin yuntafa'u bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Ñun nag ci njabootu Cheikh Abdou Aziz Bara lañ bokk. Kon saa bisam dellusiwaatee, liñ ko mën a teralee di ko mën a fàttaliku mooy ñu di ko ñaanal, wàcceel ko ay kaamil, jàngal ko, sàkkal ko ay sarax. Bu keroogee nag incha Allah le 9 na ko ñu ñëpp def. Cheikh Abdou Aziz moom bokk na ci ñi alxuraan doon tagg di wax naan li rijaalin sadaqu maa aahadullah alayhi wa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir. Kon nag ñun ñi ñu bàyyi ginnaaw, moom li mu waroon def lépp def na ko, waaye ñun ñi mu bàyyi ginnaaw nañ ko ñaanal, sàkkal ko ay sarax, ndax loolu rek mooy li koy jariñ ci foofu. Ndax li Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan rek, ñaan moom dana jariñ ki nga xam ne day dund, dana jariñ it ki nga xam ne dafa génn àdduna. Kon luñ ko mën fàttaliku ci ay kaamil du doy, te luñ ci mën wàccee it nañ fexe ba xam lim ba, ba bu bis baa ñu mën koo gaaral Cheikh Abdou Karim mi nga xam ne moo ko fi nekkal.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddlu suñu njëbbulu Sëriñ Tuuba Xaadimu Mustafaa, ñu ngi jël kàddu fii ci turu sëñ Abdul Karim Mbakke, xalifa sëriñ Abdul Aziz Baara Mbakke, ci bis bii ñu xam ne dañ ko daa defal suñuy waajur muy sëñ Abdul Aziz Baara. Yàlla def at yëpp defuñu ko, ndax ñëpp xam nañ li xew ci jamono ji, muy feebar bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko fi. Ba bam ñëwee ba léegi, li jëm ci xew-xew yu bari dañ ko nasaxal, ndax bañ mbooloo mu dajee ngir ak lor di ca am. La sëñ bi defoon daaw nag, gannaaw bi mu wooyee rakkam yëpp, mu njabootu sëñ Abdou Aziz gi ak président daayira yi, waxtaan ak ñoom, laaj leen seen xalaat. Sëñ bi joxe ndigal ne kon bis bi nam ko defe woon daaw na la koy defewaat. Muy ñaan ko képp koo xam ni da nga bokk ci sëriñ Abdul Aziz, wala nga bokk sëñ Baara, wala nga bokk ci sëriñ Tuuba, wala jullit yëpp, fu waay mën a nekk, te bu doon benn saar la sax ci alxuraan karim wala benn xasaayit nga jàng ko, ñaanal sunu waajur boobu sëñ Abdul Aziz, Yàlla defal ko ko ay yiw, Yàlla defal ko ko foofu mu tëdd ca barsax ca Touba, Yàlla fekk mu nekk ay xéewal yu bari. Bis boobu nag mi ngi dajeeg le 28 ci mois de Shawwal ci weeru wolof, di dëppoog le 9 juin ci weeru tubaab. Bis ba nag, képp koo xam ne nii ci njaboot gi nga nekk, foo mën a nekk, sëñ bi nee na foo mën a nekk rek, mel na ne foofu mën nga faa def sag màggal, foo mën a nekk rek ak taalibe yeeg yëpp. Li ci changé daal mooy li sëñ Abdou Aziz Lo waxoon léegi nii rek. Daayira nga xam ne dañoo jokk ci kër sëñ Abdou Aziz, jokk sëñ Karim, ñoom seen addiya ji nga xam ne ñoo ko daa dajale di ko indi sëñ bi, loolu moom daayira bu ne mën ngaa yebal délégation bu ndaw wala ñaari nit ñëw ziyaare sëñ bi, jox ko seen addiya, ndax loolu moom yàqul dara ci tënkuloowut ak màggal gi daal. Waaw, loolu daal la sëñ bi waxoon ne nañ ko wax. Wax ji nag xëy na sëñ Sidi bi moo ci gënoon a yeylu pour mu wax fii, ndax moom mooy porte-parole sëñ bi, mooy jëwriñam. Maa jël kaddu gi kon waxal leen ñoom ñëpp ci njabootu sëñ Abdou Aziz. Te di wax ne nag sëñ Abdul Karim nee na am na ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul am li taifatil muridiya. Am na ci ndigalu sëñ Ahmadul Maxtar Mbakke mi nga xam ne mooy xalifatu Daaru Xudoos ak kër Sëriñ Baara. Am na ci ndigalu magam li tam sëriñ Moustapha mu sëriñ Sidul Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifa kër Sëriñ Baara. Kon bis baa ngi noonu, ñu ñaan njaboot gi yëpp fu waaye toll loo man nga def ko ci jàng alxuraan ak xasaayid yi. Sëñ bi nee na tam njaboot gii nga xam ne koo bokk sëñ Baara, ñoom ñëpp ni ko sëñ Abdou Aziz jure noonu la leen jure. Moo tax nee na fàttewu ci kenn, ñoom ñëpp mi ngi leen koy fàttaliku, di ko fàttali njabootu sëriñ ñu bokkal Sëriñ Tuubaa yëpp.
Di ko fàttali cheikh yi ak taalib yi. Sëñ bi tam waxoon nañu waxal ko sëñ Lamine mi nga xam ne ci jëwriñ mi la bokk, jëwriñ waa kër sëñ Baara yi ak njabootu kër sëñ Ahmed Mbacke. Mu ne woon moom it ñu ngi ko koy mu koy fàttali te di ko ñaan moom njabootu sëñ Ahmed gi nuñ ko mën a defee ak fu ñu ko mën a jàng itam, muy Touba ak feneen fu mu mën a doon rek, fu ñu leen fekk, fu mu leen fekk rek, nee na loolu baax na. Kon nag ñi ngi sant mbokki taalibe yëpp, ñu ngi sant jullit yëpp, te ñaan Yàlla yóbbu na ca bis booba, te Yàlla def lépp luñ fa ñaan ci alxuraanil karim ak i xasaayit, Yàlla ku mën a ko, Yàlla na ko Yàlla jël jox ko Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.